Kenn ku ne dem boo naa ma ci laa jiite, man na leen bu kenn tiit, lii mënu ci dara. Waaye gis nga seen bopp yi ñu doon def ne maanaam li ngeen lii lañ gën a ragal. Bu ko ñëpp accepté woon, saa yi 10 at lañ koy tëj ci kaso bi. Bu ko ñëpp accepté woon. Loolu nag Sénégalais yi foofu la ñu tolloogut, dañoo tolloogut maanaam.
Loolu la ñuy wooyee manipulation.
Manipulation boobu dañ cee muccagul. Xam nga am na réew yooyu sax ci seen citoyen, maanaam manipulation ñoom dañ ci mucc. Ku mel ni Karim Wade mii, am na ay réew yu mu doon doon, maanaam xelam sax du nekk ci ñibbisi bay laajum réew. Ndax nit ña fay fekk day gis ne moom parcours bu ko permettre muy laajum réew du am. Moo tax gis nga Sonko, bu defee tout patriote yi suñ defee tout ci njàmbaar. Ci njàmbaar laa la wax de, mooy dem bindu ji, wut seeni carte Fuuta gële. Ñu envoyé fa nit ñu am jot, ñu am temps, jox leen xaalis bu doy, ñu observé bureau de vote yi bu baax a baax a baax, ba kenn duñ ci yokk carte bu ci bokkul, ba kenn du voté te waruloo voté. À l'âge de 18 ans ku ko amul doo voté. Loolu ñu góorgóorlu suñ kamtalaay kàttan ba sàmm ko, saytu ko. Suñu koy def nguur sax, nguur si sa waay di jël réew man lii man maa ko wax, suñ koy def mu gañe.
Moom Karim Wade wala?
Moom Sonko. Moom Sonko bu ñu defee nii mu gañe.
Waaw, léegi.
Waaye gis nga bu ñu sàgganee mbir yi, ne fii sëñ bi di lu ñu ne ca. Loolu ñu ne ca.
Balaa ñoo egsi ci ñëwu Karim Wade, bu ñu fàttali ko fa téye tamit, gis nañu booba léegi kii di président Macky Sall li mu waxoon mooy sant ministre de la justice ñu xool nuñ mën a def ba man leen a jéggal liñ doon def. Mën nañu wax ne amnistie, mais ñoom ñi ànd ak Karim Wade nee nañ bëgguñu révision procès la ñu bëgg. Kon kooku tamit est-ce que ñëwam ba léegi desut tamit? Parce que révision procès moom leneen la, beneen procédure la.
Ñoom seen wax.
Waaw.
Xam nga sëñ Fall, nit ñi xam nga lu leen xaw a sonal. Nit day na ca wet ga di wax wax ju amul bopp, amul genn, amul njariñ, di waxee kasaw kasaw képp, nit ñi di ko commentaire. Nga seen wax jooju ñuy wax du waxi tus, du wax ju jariñ dara. Xam nga du wax Waxi dara.
ñoom waa PDS révision procès.
Ay bëgguma révision procès. Xam nga tax waxuñu waxi dara? Karim Wade bi ñu koy àtte, ñoom lu ñu doon wax, CREI du tribunal bu valable. Lu lañ wax, buñ ko fa àttee duñ ko nangu, waxuñ loolu.
Waaw.
Bañ ko fa àttee, àtte ba jàll na wala jàllut?
Jàll na.
Bam ne ñun amuñ plan B, amuñ plan C, benn plan A lañ am ci kenn mënut a dox diggam ak Karim Wade doon candidat. Karim Wade doon na candidat wala doonu ko?
Non, doonu
ko. Wax joojee moo jii ñu mujj wax ñoo yem. Macky Sall li mu nekk moom xam na ko te dana ko def. Amnistie bii muy wax nii, dana xëy amnistie ko.
Waaw.
Yow kii nag ki nga xam dalaa jàpp, taxal lay milliards te ba tey waxu la fa milliards yi dugg, tëj la bi kaso ba mu neex la, ba mu neex ko mu daal di génn la, daal di lay génn réew mi ne la du dugg ci réew mi diir 5 at wala ëpp na ko.
Waaw. No génn réew mi nag, waa PDS yi buñ dégloo seeni wax mooy Karim Wade dafa am kilifa, ndax sëñ Sidi Muxtaar moo yónnee sëñ taawam muy sëñ Moustapha ba mu dugal ko avion ba mu dem. Kon dafa mel ni ci ndigal la demee tamit.
Waaw, xam nga génn gi. Am na lu ñu waroon wax te waxuñu ko. Li tax Ablaye Wade yëgu ko?
Ah, lii la waa PDS wax ne ndigal la jëfe moom.
Li tax Ablaye Wade yëgu ko? Waaw, day waroon na ko yëg. Xam nga politique, man rajo am loolu wax politicien bi naan sëñ Sidi Maxtaar ni sëñ Sidi Maxtaar du génn kenn am réew. Sëñ Sidi Maxtaar du génn kenn am réew. Dégg nga? C'est-à-dire mooy ba bu ko defee itam daa fekk mu bëgg ko rek. Ndax sëñ Sidi Maxtaar, Alaaji sëñ Abdou Aziz Senior taxaw ne publiquement, daal di ne Macky Sall nee naa ko bàyyil xale bi. Waxul loolu ñun ñëpp di ko dégg.
Effectivement.
Waaye bàyyiwu ko. Dégg naa sax jenn waay ji tontu, du ma ko wax parce que kooku duñ ko wax sax. Waaye ci misaal daal mooy wax ji ko jiitu woon. Ñu naan maam duñ ko àtte ci, duñ ko àtte, duñ ko tëj, duñ ko nangu. Noonu doo ngay demee, dañ koy amnistie, indi ko fii mu dem présidentiel. Noonu rek lay demee. Parce que révision des procès yi ñuy wax ni gëmuñu ko, gëmaanuñu ko. Dina fay des.
Waaw.
Luñ la wax lu dul maanaam na Karim Wade doon président de la République, luñ la wax lu dul ci ñi nga liggéey ci loolu yi, gëmuñu loolu. Ndax Karim Wade, sëñ Fallou,
Kon mënees naa gëm li Mimi Touré doon wax ay jamono naan dañuy diil ak Macky Sall tamit.
Mimi Touré li muy wax ñun ñoo ko gën a xam. Sëñ Fallou.
Waaw.
Karim Wade 2019, ba muy laaj nguur gi, ba 2019 ba mu ne day bokk élection.
Waaw.
Te ñu ne ko ku mën kuñ daan lopp 5 at mënuloo bokk ci liste électorale, ku amul carte électeur mënoo voté.
Waaw.
Ndax boobee déggoon nga mën ne damaa bëgg ñu def révision de procès, waxoon na ko.
Déedéet.
Xam nga lu tax waxu ko woon? Boobu daa xam ne Macky Sall jëmul ci di ko jéem a amnistie. Ba Macky Sall jëm mooy doo bokk. Doo bokk jooju, xam nga lu lan mooy tontu la?
Waaw.
Dinaa bokk. Dinaa bokk ci la koy tontu, waaye dinaa bokk ci la ko bokk. Dama lay amnistie nag, xam nga lu tontu li? Doo ma amnistie danga may attewaat, waaye fi ne du tee ñu amnistie ko. Rek la. Am wax joo xam ne moom du wax joo xam ne ku yoram xel di xalaat sax war nga jël, du waxe dara daal.
Mais buñ jëlee li nga xam ne moom mooy bataille bi nekk entre l'opposition tey ba daanaka Da ngay gis ñoo xam ne duñu wax, duñu défendre Ousmane Sonko ci yenn cas yi, ñoom yenn patriotes yi tamit di jël seeni xeer di ko dóor ci beneen forme d'opposition bi nga xam ne ñi ngi fi, ñu ci mel ni ci ay Pape Djibril Fall wala ba ñenn ñi wax pensée unique sax.
Waaw, liggéey boobu moom ay jamono.
Xeex bi nga xam ne mi ngi seen diggante tamit.
Ay jamono daanaa ko encouragé.
Waaw.
Ay jamono ay jamono daanaa ko tere.
Waaw.
Man daanaa wax ni bàyyi leen adversaire politique yi ngeen bëgg a jël, seen opposants yi bëgg leen def adversaire politique. Xam nga yàgg naa ko wax.
Waaw.
Benn adversaire seul lañ am muy Macky Sall, loolu laa mas di wax. Bu leen jëm ci kenn ku dul Macky Sall, waaye waxtu wii suñu digg ak Macky Sall jeex na.
Waaw.
Déedéet, suñu mag digg ak Macky Sall dafa jeex, amatul lu dox suñu digg ak moom. Ba xam nga.
Déet waaye jàpp jàpp nga ne bàyyi Macky Sall fi mu toll nii lese na tamit.
xam nga patriote Waaw, lese na.
Bàyyi na ba
lese na. Macky Sall lese wut boppam de, dañoo dindi loxoom. Xam nga si patriote ñu li suñu problème.
Ak arrestation yi nekk.
Arrestation yi du dara, arrestation yi du dara. La li ma la bëgg a leeral rek mooy sëñ Fall.
Waaw.
Xoola keroog biñ ne suba la le 30 ñu war a àtte dossier bi le 29.
Waaw.
Moussa Fall général ñëwutoon fii ci dëkk bi.
Ñëw na fi.
Nga gis benn audio bu wër ñaan waaw Moussa Fall ñëw na fi suba, ay musiba mi ñu bëgg a def ci dëkk bi, ah. Mooy moo tax ma ñëw ci sëñ bi ngir waxtaan, waaye bu subaa bu ñu defee laa nangam ak nangam. Boobu audio sëñ bi tasaaroo ba def tasaaroo ba dem fu ne, te audio boobu sëñ bi ginnaaw bi mu wees xam nga ne wax waa jooju li mu wax tegu ko sax ci mu xel.
Wér na.
C'est-à-dire lan la jëriñ après waxam jooju? Ba ma déggee wax jooju de tasaaroo ñu koy boole image Moussa Fall, damaa métti ndax damaa jàpp ne sax est-ce que lii waa APR gi waxuñu ko.
Nekkuñ ci ginnaaw.
Waaw, est-ce que nekkuñ ci ginnaaw di wax, parce que loolu ngir jéem a dox digg ak nit ñi. Ñu génn ngir ñu bañ a def li ñu war a def. C'est-à-dire mooy dafa am yenn façon xalaati nag njàngatin yoo xam ni day yàq ab combat. Yàq ab combat. Léegi da ngay gis ku naan waaw man defe ne nii parquet def nañ recours, ma ne tiit naa ci parquet, waaw naa nga Mame Mbaye Niang neen day àtte nii naa.
Loolu dinañ ci ñëw sax.
Adesi.
Waaw, balaa ñoo ñëw ci mbirum recours beeg yooyu noonu, dañuy njëkk a ñëw ci kii di Juan Branco bi nga xam ne daanaka gars yi fan yi moom daanaka moo téye woon buzz bi. Waaye nag ñu dégg nañ ci ay Bougane Gueye ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci intervenir di wax ne moom dafa li nga xam ne wax na ko tegginewut ci suñu institution, parce que Macky Sall tamit institution la, waru koo traité de tyran. Beneen bi ci topp mooy suñu mbirum réew mi ak ni muy doxee da cee war a génne loxoom yow.
Da cee war a génne loxoom.
Da cee war a génne li nga xam ne moom mooy kàddoom, ndax ànd nga ci loolu?
Moom Juan Branco.
Waaw.
Ko wax loolu?
Non, loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Ñu ngi koy wax tamit.
Léegi loolu yi mooy gis nga Juan Branco.
Waaw.
C'est-à-dire mooy moom benn affaire dafa am ci moom. Mooy jamono bi muy ñëw Sénégal, pour nga xam ne ñoom seeni wax du dara. Gis nga nit ki boo dee xalaat maam nax la du yomb. Dañ ne Juan Branco dafa offensé Macky Sall, loolu lañ wax.
Waaw.
Gannaaw da ko offensé kay dëkk ca àll ba yàlla di ko am matal ba mu dugg cim réew moo ko jàpp. Ku lay tooñ sëñ Fallou, maa yaakaar ne boo ki lay tooñ du da nga koy wër, n'est-ce pas?
Waaw.
Yow ki lay tooñ nga waroon koo wër, wëroo ko far mu dikk ba jébbal la boppam, kooku loo ciy génneeti? Da koy téye. Ñeneen di tooñ ci bitim réew te nekk ay Sénégalais, ñi ngay demandé ay explication ngir ñu indi leen ci réew mi. Juan Branco daal di jógee fa France wax Macky Sall lu mu ko war a wax, yàlla di ko ba wax di ko wax ba mu dugg kër Macky Sall, na Macky Sall tëj buntam te jëflante ak moom judiciairement, parce que loolu loo amee nag bu fekkee li mu ko wax.
Est-ce que dàquñu ko mu génn tamit? Loolu gënul yomb pour diplomatie.
Dante.
Dàq biñ ko dàq mu génn tamit, loolu gënul yomb ci diplomatie que nga koy téye muy indiwaat beneen procédure aussi.
Diplomatie dafa am lu ko jiitu.
Waaw.
Mooy justice. Justice fu amul diplomatie mënu fa am. C'est-à-dire mooy moom da doon ne ca àll ba di joor président bi lu mu ko war a joor, di ko wax lu mu ko war a wax. Xam nga génn gi loolu du ko waralut.
Waaw.
Génn gi saaga du ko waralut. Génn gi procès biñ négocier te mu waxal ko boppam.
Waaw.
Waral génn gi. Sëñ Fallou, fii waxuma la woon na barki keroog suur bi ñu àtte néew la dañ koo négocier.
Loolu dinañ ci ñëw sëñ bi.
Léegi nag comme Juan Branco boobu nga Mooy ñu ne daa war a génn loxoom ci doxalinu Sénégal, dugalul loxoom ci doxalinu Sénégal.
dama bëgg ñu mujjee ko, waaw.
Xam nga bu dugal loxoom ci Sénégal, France ak état France moom ci moom la mu wax mooy France daa war a génne aw doxalinam ci état Sénégal, loolu mooy li mu wax. Parce que yebal ngeen ay 5 émissaires le 23 mars ñu ñëw Dakar pour négocier. Te avocat la waxoon, avocat bu crédible la, docteur
Sëñ Mourou, xam naa loolu moom soo moytuwul di nga ci dugg te dama bëgg ñu jeexalee ko, dama bëgg ñu jeexalee ko de. Kon nañ ñëw ci li nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang dégg nañ ko ginnaaw bi mu def déclaration wax ne kii di Ousmane Sonko traité na ko de tous les noms tamit, mënuñoo jaar ci kàddu yi nga xam ne wax na ko. Aussi tamit nee nañ dañuy def recours ngir ñu saisir kër Ousmane Sonko pare dolli xaalis bi nga xam ne moom lañ koy laaj ngir jox ko sëñ daara yi benn xaaj bi. Noo ko gisee loolu?
Mame Mbaye moom ba xam jooju.
Waaw.
Da ngeen ko doon dagg dugal ko ci sketch yi ngeen dawal ci koor gi.
Ah.
Sketch yooyu tali yi di dugal noonu.
Déet waay.
Waaw, bu ñu ko dugaloon danañ am ay sponsor te dana baax, danañ am xaalis itam.
Mame Mbaye fullaam la doon wax nag, ndax dañ ko atte, lim ko atte neexu ko, mu dem, waaw.
Waa parti ñoo ko gën a mere ci àdduna. Xam nga tax waa parti mere ko?
Waaw.
Mame Mbaye ci boppam waxtu yi dafa nekk star. Yaa ngi dégg Amadou Ba, déggatoo Amadou Ba, déggatoo Aly Ngouille, déggatoo kenn. Yaa ngi dégg Mame Mbaye Sonko. Mame Mbaye Sonko jooju nag dafa neex ci moom fi ne du ba mu jeex de. C'est-à-dire judiciairement xam na ne jeex na.
Waaw, mi ngi wax deuxième mi-temps de moom.
Voilà, xam nga judiciairement xam na ne jeex na, waaye xam nga lu mu bëgg. Maam turam di wéy di des ci diggam ak Sonko. Bu ko defee kenn du dégg Sonko. Bu ko defee Macky Sall da koy sant di ko gërëm ci benn baar, ndax Macky Sall Sonko lañ doon wax. Waaye bu yàgg ba tey Mame Mbaye Sonko la ñuy wax. Macky Sall foofu xaw naa dalal tuuti.
Ah, bàyyi booyam mu nekk ci combat bi.
Waaw, bàyyi booy mu nekk ci combat booy bi nag ba tey da ca nekkaale star. Léegi nag comme nekk na ci star nag mu xew loolu nag, loolu du bàyyi muy jàll. Loolu faaw muy dikk di nekk sur scène naan waaw, boo ko seetaanee di ko wax. Man dama ko reetaan ba mu jeex. Dama ko reetaan ba mu jeex, nee naa saa waay daal moo nante rek. Moom daal diggam ak Sonko du jeex, parce que bu jeexee rek bës bi day jeex, te moom bës bëggul mu jeex. Mu ne dama koy saisir. Ñu yokk, gën a yokk xaalis bi. Xam nga avant ñuy àtte wala ñuy def dara, bu ñu dugalee plainte bi ba yàgg na. Ci la defoon ne ma ne moom Sonko këram bu fa ay kuddu amee sax dinaa ko jaay. Yaa ngi fàttaliku loolu?
Dinaa ko jaay.
Dinaa jaay kudd, dinaa jaay kër gi, jaay kuddi. Bu ko defee naa xam nga yooyu, c'est-à-dire maanaam xam mënuñu ko wax ci politique. Saaru xoromal daal ci politique. Yoo xam ne pour da ngay nekk sur scène, nit ñi di la waxtaan, di la tudd, loolu la ñëw tàngalaat ko. Dégg nga, daal ne man du ma ci dundal sama njaboot dara, lépp dama ko yóbbu ci daara. Bu ko defee nga dégg sëriñ daara yi génn ndeysaan mer lool. Nga tontu naan dañuy bëgg a jox lu araam. Déedéet, maanaam moom jëmmi moom xaalis bi du ci jot te du leen jox xaalis. Déedéet, du jot xaalis, du leen jox xaalis. Bu dee loolu rek moo leen naqare moom na seen xel dal.
Ñoom sëriñ daara.
Waaw, ñoom sëriñ daara du jot xaalis, du leen jox xaalis.
Waaw, ñi ngi tontu de moom.
Non, ñu ngi tontu, ay tontu gi ñu tontu ñoom, xam nga li tax ñu koy tontu? Mooy wax ji dañ ko jël teg ko dañ ko jaa au sérieux daal. Te wax ji du lu sérieux ci moom. Moom day kafakaree rek. Day kafakaree mooy dafa bëgg nekk sur scène. Nekk sur scène nii, loolu rek la. Loolu rek la. Dafa bëgg nekk sur scène, waaye ñëwut nii ngir wax loo xam dafa jàpp yóbbu ko ci procès.
Léegi da ngaa jàpp ne recours bii ñuy wax, même procureur bi tamit dugg ci, da ngaa yaakaar ne yow wala boog da ngaa jàpp ne du mujj fenn tamit?
procureur Non, procureur bi day camoufler. Day camoufler mooy camoufler bi ñu ne dossier bi dañ koo négocier, day camoufler. Xam nga la. C'est-à-dire da koy camoufler mooy day bañ ñu naan France ko àtte, nii la ko àtte, ak beneen affaire it nekkaat ci. Mooy sawaay dañ ko bëgg a yóbbuwaat ci voie judiciaire ngir bañ mu am jot. Xam nga sawaay tey bi ñu ko àttee bu kenn ñëpp ne woon ci Yàlla. Mu xam ne kon dana nelaw fan yi sax, xam naa nelaw na. Dana nelaw, ndax dana nelaw mooy xam ne ndeysaan woote beeg bu ñu ko daan woo mi dama ko ñëw ak bu tayee mu jaar ci corniche bi, bu tayee gone yi daanu dee, bu tayee oto toj oto bi, xam nga yooyu bu ko wóoree ne rek wàññi ko na, dana nelaw. Yooyu lañ ko yéene wut ñoom. Xam nga ak itam lenn mooy bëgg ñoom ñu solacé wu, ñu solacé wu mooy ñu mën a gis ak seen militant, di mën a def seen meeting, di mën a def seen méga meeting, di mën di recenser seen militant, di leen wutal ay carte de carte ñuy bindu, di leen di def seen organisation daal électoralement. Ba nag patriote ñoom des ci recours bi, des ci maanaam justice bi, des ci bañ ko àtte la cinq, des ci tiit naa mu ngi àtte baak yooyu rek lañ la bëgg a desal ngir ñoom ñu am temps mën a dem seen yoon. Loolooy waral recours yi nga gis, waaye recours yi mu du doon loo xam ne lu jariñ dara, duñ ko ci tëj, duñ ko ci jàpp, duñ ko ci ay élection.
Mais mënuñ cee ubbiwaat procédure tamit?
Non, du dara. Procédure yi ñu ci ubbi du doon procédure dara. Moom du ko empêché ci dara. Procédure yooyu moom du ko empêché ci dara, du ko yàqal dara. Non, yoo xam ne la rek dañuy camoufler décision bi France jël rek, loolu rek dañuy camoufler.
Léegi ba tey yaa ngi wax léegi négociation bi, waxoon nga ko ci suñu émission ba lay jàll, ñu ci bari tamit d'accord ñu woon ne négociation am na ci, waaye ginnaaw bi ci avocat bi di Juan Branco toog conférence de presse waxal ko boppam, wax ne France moo nekk ci ginnaaw atte bi. Tamit bi nga dégloo wax jooju, loo ci mën a ñëwaat?
Waaw, di sant Yàlla rek. Sant gi mooy man ba ma koy wax amul ci réew mi kenn ku ko wax. Te ba ma ko waxee itam jot naa appel yu bari yoo xam ne dañ may critiquer ci loolu yi. Ne ma Ousmane Sonko du négocier ci nangam ak nangam, am na ñu ma jot. Man ñi ma ko jot ñi dama leen di wax ne rek.